Sëñ Moussa, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax ci weeru sell yi. Ñu bàyyi la nga nuroog suñu mbokk internet.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Waaw, mbokk mi, balaa ñuy nuyoo nit ñi rek, maa ngi bëgg nuyu suma mbokk Haalpulaar yi. Banndiraaɓe, on calminaama, on njuuraama, on ñaaganaama Allah kala moƴƴere. Wonen njuuro e ndu lewru koorka. Minen ñaaganoo on yo Allah jaɓan en dewal Allah men, Allah jaɓana en lewru koorka, o ɓeydana en baraaji men, o foppana en bakkatuuji men. Kala ko neɗɗo yiɗi heen, yo Allah okkuno mo e barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e musla en e seytaane, e kala ko bonnante en, e barke Nabil Mustafa alayhi salatu wassalam. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen baalu àq, te di leen baal àq, di leen ndokkeel ci weeru koor bi, di ñaanal Yàlla ñëpp, Yàlla ubbi buntu wërsëg yi, mu nangul ñu suñuy ñaan, mu nangul ñu suñuy koor, mu effacel ñu suñuy bàkkaar ci barakatu nabiyul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu nañ ñëpp, ziyaar nañ ñëpp.
Macha Allah, Serigne Moussa, xam naa dañuy dugg ci waxtaan bi rek directement. Sëñ Moussa, mu mel ne ku wax xam wax jamono, wax wàllum ñaan, doomu aadama di ko yittewoo. Jamono ji doy na waar, ndax nit ñi ñi ngi tawat ci wàllum yaram, nit ñi ñi ngi ñàkk seen barab yi nga xam ne si ci lañ doon liggéey ci wàllum yaram. Mu mel ni ñaan lu am solo la ci doomu aadama, sëñ Moussa.
Fa tabaarakallaahu, ñaan dafa mel ni si militaire boobu dem ci guerre bi te amul arme. Xam nga militaire buñ ko tàggatee ba pare, day laaj ñu jox ko ngànnaay. Bu amul ngànnaay, tuddatul arme. Looloo tax ñu nit suñu amul ñaan, maanaam suñu taxawaay du dëgër, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni addu'a silahul mu'min wala addu'a silahul muslim. Looloo tax loolu mu ne ñaan mooy ngànnaayu jullit bi. Ma ko koy tekkil suñu mbokk pël yi, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi ko duwaawu woni njogitaari juulɗo o. Wadde neɗɗo fof, si yiɗi aduna mum moƴƴa e allaakhira mum moƴƴa, yo ñaagoto Allah. Fa tabarakallahu, kon déggee nañ ko noonu, ñaan daal ci la jullit bi war a tënku, ndax julli sax ñaan la. Julli ñaan la, ndax da nga ciy sant Yàlla, di ci jàng alxuraan. Boo demee si julli, li ñuy wax si charia, buñ la laajee lan mooy julli, ma huwa salaat, dañu ne asalaatu huwa du'a, asalaatu mooy julli, kon ñaan la. Kon nag ñaan, ñun saa bu ñu deñee di ko def rek, maanaam génn nañ ci diine lu ñu sant, commencé nañu beew. Kon dañu mel ni dañuy fàtte Yàlla, ndax Yàlla moo ñu ko sant. Yàlla moo ne ud'uuni astajib lakum, yéen sama jaam yi, ñaan leen ma, ma may leen. Bu doon na def ne ñaan leen ma rek, mën nañ koo topp di ñaan rek, bañ a yaakaar maye, waaye def ne ñaan leen ma ba pare, mu ne may leen la. Wa qawluhu haqqun, gis nga waxi Yàlla dëgg la, dara mënu koo dindi. Wa wa'duhu sidqun, lu mu la dig dina la ko jox. Su la waxee ne dinañu daje fii, di ngeen fi daje. Bu la waxee ne lii mooy am, lii mooy am. Bani aadama nag ak doye dem, moom mooy wax mu bañ a am, waaye Yàlla moom ay waxam moom waaw rek la sant, day am. Loo tax Yàlla moo ñu digal ñu ñaan nag, waaw, looloo tax nag ñu war a tënku ci ñaan, di ko ñaan, waaw.
Mu mel ni ñaan mu nangu, buñ ko seetloo, dafa jafe ci jamono ji. Lan moo waral loolu? Sëriñ si ñoo mënatut, wala ñi ni ñaanal ñoo laabut ba tax ñu?
Alhamdulillah, sëriñ bi, laaj nga laaj bu am solo. Gis nga ñaan bu nangu, léegi li tax ñaan yi mënatuñoo nangu comme ni mu waree, anam yiñ koy ñaanee la. Ndax dafa am nit li ñuy wax nu muy ñaanee ba Yàlla nangul ko ñaanam. Am na al aadaab, am na al shurut, mooy teggin yi ak sart yi nga xamante ni nit ki war na koo ñaanee Yàlla ba Yàlla nangu ñaanam. Waaye li ci gën a bari, man maa ngi joxoñ ñaankat ñi, ndax kiy ñaanlu bu ñëwee ba mu ne la man damay ñaanlu, yow jàppal ne soxla moo ko tax a jóg.
Kon nag lépp lu ko yàqal ñaanam, yaakaar naa ne li ci gën a bari bu juumul du ko def. Waaye nag koo xamante ne xamul nan la ñuy ñaanee Yàlla, wala ci la ngay dangaa sol mbubb bi te fekk yow nekkoo ko. Ñaan Yàlla nag ñëpp ñoo ko mën, ndax boo tàllalee Yàlla loxo rek nga ne ko may ma nangam, yaak ñeneen ñoo si bokk. Mais nag waaye nag am na ñuñ ci gën a yaakaaree, ñoo ñëpp nit ñi nag daw di wut si ñoom. Waaw.
Ñaan yi muy wax mooy comme wàllu bind.
Bind ay waaye sunguf ak yooyu. Waaw, yooyu. Ñooñu noonu nag li ci gën a bari si ñooñu la. Ndax bu dee yow jàngoo ko, xamoo nan la ñuy defee xaatim, xamoo nan la ñuy ci wutee sunguf, xamoo jat, xamoo reen, nga dégg ne diw de ñaanal na nit, am na ci benn yére wala am na ci benn oto, nga ne kon nag naa bàyyi la ma doon def dem di ñaan Yàlla, fekk la ngay wax ci ñi ngay ñaanal Yàlla dara du ci dëgg. Kon nag mënoo leen jox lu dëggu.
Kon su ma déggee sa wax, sëriñ si ñaan léegi ñoo mënatut, moo tax li ni ñaan nangootut.
Dañ koo nang mënatuñu, mën nañ koo mën sax, waaye dañ cee deful seen yitte ndax mën ko. Ndax lépp lu ñu jàng rek di nga ko mën. Te mbir mi mais boo ko fekkee si say maam ñu ko def ak sa papa sax, da nga ko war a jàng si sa papa, da nga ko war a jàng si sa maam ba nga mën ko, nga doog koy commencé def. Waaye doo xool rek kii dama cee war a am dara, nit ki jël li mu yoroon jox la ko, yow yaa ngay tëdd di nelaw, wala nga jël ay garab yi ñuy jaay ci marché bi nga ñëw di ko jox muy sangu ba sonn, du ci gis dara, ndax yow joxoo ko àqam. Loolu moo tax ñaan yu bari duñu nangu, du si ñuy ñaan ñaanlu de, ñiy ñaan la, ñiy ñaan la.
Mu mel ne yéen yi nga xam ne si comme yéenay nekk alpulaar di pël, mu mel ne am na loo xam seen cosaan la, muy wàllum reen ak sunguf ak fas. Wàllum fas ak sunguf laa bëgg a wax. Loolu dafa mel ne ki ay ngeen ci loolu de.
Waaw, fa tabaarakallaahu, loolu lañ ñu gën a xamee. Sunguf ak reen yi ak fas yi ak jat yi, noonu la ñu gën a xamee. Loolu pël boo ko jàngee rek da nga koy gaaw mën, ndax donte sax kàllaama bu ne am na jatam, am na fasam, waaye dafa am ñuñ ci gën a xàmmee ñun pël yi. Loolu nag fii lañ ko fekk. Am ñoo xamante ne nee nañu ci ay nag lañ ko jëlee, ci ay nag, ndax am na mag pël yoo xamante ne nag bi bu waxee xam nañu mag nag bi li mu wax, picc bi bu yuuxoo xam nañu picc bi li muy wax. Li leen ko mayoon nag mooy dëkk bi ñu dëkk ci àll bi, dem ba jaxasoo ko rabu àll bi, ba dem ba nag bi wala béy bi bu waxee dañuy xam li ñuy wax. Am na magu pël yoo xamante ne nee nañ ma jat sax ñu ngi ko jëlee ci nag, ci kàllaamay nag. Waaw, ci nag. Waaw, am na magu pël yu wax loolu. Mën na am yeneeni magu pël ñu wax leneen it, waaye lu nekk rek xam-xam lay doon. Boo ko toppee rek di nga ci gis xam-xam. Looloo tax ñoom ñu gënoon ñu xam ku nekk ci àll, nga nekk ak say rabu àll yi, nga nekk ak say jur. Loolu boobaa di nga dem ba miin rabu àll yi, di nga dem ba miin jur yi, di nga dem ba miin garab yi, ndax ci biir àll nga nekk. Di nga xam yëpp, doo gis dara loo fajoo lu dul garab. Kon nag yow yaa koy gën a xam ki nga xamante ne nekkul foofu.
Ndax fas wala sunguf, ndax mu jàpp gaaw na wala gaawul?
Fas ak sunguf, mën naa ne sax jooni jooni la. Waaw, fas ak sunguf bu dee bu baax la, ndax fas da ngay xam booy fas, da ngay xam jat bu ne ak lañ koy fasee. Am boo xamante ne buumu fàlle la, am boo xamante ne ay caasu nag la, am boo xamante ne ay caas nii ne caas, yeneen caas yi ñuy nappee jën sax dañ koy fase, ay yeneen ak yeneen yoo xamante ne jat bu ne am na fas buñ koy fase. Jat bu ne ak na nga koy ubbee ak na nga koy tëjee. Waaye nga daje fekk nit rek mu ne la kaay ma jàngala fasu nit kuy football, maanaam mu wax la ko rek, xamu la ban heure nga koy def, waxu la ban caas lañ koy faje, waxu la dara, nga ñëw rek di fas di tifli, mën naa bañ a jàpp. Waaye fas boo ko jaaree fi mu war a jaaree, amul yéex, jooni jooni la, waaw.
Ndax yaakaaroon nii, ndax da ngay gis xam-xam boo xam ne si fas lay doon, nga gis nga doon ko ci maam, 3 dërëm lañ ci doon laaj wala 7 dërëm, bëriwul daal. Léegi nga gis jamono ji fi mu toll nii, sët bi nga xam ne si moom moo koy def, da ciy laaj xaalis bu bari, ay junni yu bari yoo xam ne si loolu mën na yóbbu sirru fas ba wala sirru reen ba.
Wallaahi mën na yóbbu sirru fas ba, yóbbu sirru xam-xam bi ba yow sax mën naa dem sax ba ñu ne ko ñun pël li ñuy wax bordaado, ñu dem ba sa xam-xam dootul amati barke, ñu jël ko, ñu jël sirru xam-xam bi. Xam mën nga jat, mën nga fas, mu ngi sa bopp bi, waaye koo ko defal du ko gis en cas bordaado. Loolu dafay am foofu, dafay am ci ñoom. Lépp loo xamante ne nag maam ñi dañ ko ci doon laaj, loolu lañ ci war a laaj. Nit ki boo ko ko defalee ba dem ba xolam sedd, lu mu la jox mu xam ne lii la, garab bi laajo kii xolam bu sedd jox la ko. Waaye bul bëgg alal, bul bëgg mbiri àdduna ba nga dugg ci laaj li nga xamante ne sa maam wala sa papa daawu ko laaj ci jat yi ak fas yi.
Waaye yéen léegi li ngeen di laaj mel na ni bari na de.
Waaw, mun na am Am na ñuy laaj ñu bari. Waaw, ñi nga xamante ne mën na am dañoo for jat yi ci seeni yeneeni naataangoog yooyu. Waaye ñun ñi nga xamante ne dañ koo doon, dañ koo respecté, ndax bëgg nañu suñu doom yi it ñu am, bu dee sax liggéeyuñ ko, ñu am ko ci seen xam-xam, seeni bopp, ndax gàllaaj la te ngànnaay la. Waaw, balaa ñu koy yàq nag, ba ni ñu fekkee suñu wayjur yi fekk ko fi, ñu aar ko, ñu nit loolu la ñu bëgg, ñu sàmmanteeg ñoom ba suñu doom yi fekk fi xam-xam bu wér. Bëgguñu koo tilimal di ci laaj loo xamante ne nekku ci. Am na nag ñu ciy laaj xaalis bu bari, ñooñu nag mën na am fekk ñu ko fi, xamuñu si dara, dañ koo jàng nii rek si mbedd bi wala seen benn xaritu sëriñ jox leen ko, ñu dem nag di ko liggéeyee, di yàq kii bi. Waaye ñun nag ñi nga xamante ne ñun ñooy base bi, ñun ñoo toog ci kii, ñun lañ ko gën a xamee, ñoo ngi sàmmanteeg nan la ñuy def ba garder xam-xam boobu comme nit ñu ko joxee woon. Li muy laaj rek lañ ciy laaj, waaw.
Ndax da ngay ñaan ci alxuraan?
Waaw, alxuraan fa tabaarakallaahu dama siy ñaan, ndax jàng nañ ko, jàng nañu fas yeeg reen yi yëpp, jàng nañu alxuraan bi bu baax a baax, Baqara ba naa si jàng nañ ko, te gëstu nañ ci al ilmul asrar. Ilmul asrar boo ko déggee mooy xam-xam bu nëbbu, xam-xamu sirru mooy lu nëbb loo xamante ne sirru la. Xam-xam yooyu gëstu nañ ci, dañ ciy ñaan bu baax. Li ci gën a bari sax ñaar yëpp la ñuy boole. Ku ñu jox ñaan si sunguf ak reen, dañ la ciy booleel alxuraan. Li ci gën a bari, xanaa boroom fekk mu ne man sunguf kese moo ma gënal wala alxuraan, waaye bu ñu bàyyee rek si suñuy coobare, ñaar yëpp lañ koy boole, ndax sunguf bi fi mu jàppee ba fu muy jeexee rek alxuraan bi day jël. Waaw, alxuraan bi day jël.
Macha Allah, mu mel ne sëñ Moussa, waxtu wi dab nañu, dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi la doon bàyyi xel.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak ñu xam ne luñ fi wax rek, lu ci jub ci suñu borom subhaanahu wa taala la, lu ci dëng rek ñu xam ne man mii maay jaamu Yàlla, man maa matul. Di nuyu ñëpp, di leen ziyaare, di ñaanal yëpp tawfiq, di ñaanal ñëpp tawfiq ak taysiir. Yàlla na Yàlla yombal yëpp, Yàlla def barke ci réew mi ci baraka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.